Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe, seen dong Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Maa ngi nuyu ñëpp, di saari ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay ci darajay Cheikh Abdoulaye Hakim. Tey nag vidéo bi bëgguñu sax mu yàgg. Sama mbokk commerçant yi ma doon laaj bayre place boobu ba léegi, moo tax ñu liggéeyal leen ko, indil leen ko, mu ngi nii. Bayre place lañ leen liggéeyal, muy képp koo xamante dafa yore place, bëgg am bayre, bëgg place bi di am ay nit, li ngay jaay mu mën di jar, moom lañ leen indil. Gis ngeen tegtal yi leen fi indil. Lii xorom la ak suukar ak dugub bi suuna ak dërëm. Gis ngeen dërëm bi moo nekk noonu. Lii suufi xorondom la ak li nga xamante ne mooy sungufu timin timin moo nekk nii, ak sungufu waswasoor moom la moo nekk nii. Bii sax dañ ko defar sax, dañ bëggoon nañ ko séparer, waaye bii dañ ko defar, dafa am ku ñu ko defar, moo tax sax daanaka mu xaw a kii nii, ñu mélangé ko ni ba noppi. Ak ceeb moom lay àndal, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy boole ak secret bii nga gis ñu bind ko, moom lañ koy booleel jox ko borom ngir mu takk ko. Bu ko takkee, incha allahu taala, suñu borom mën na ko defal tawfeex place bi, boole ko lii nga xamante ne nii ku ko gis xam ne lii ci bukki lay jóge. Kii moo bokk ci bakkan bukki, li nga xamante ni diggante bakkan bi ak tuñ yi, mën naa wax ne kon daanaka seen diggante boobu ci mustaasi, li ñuy wax mustaasi bu bukki moo nekk nii, moom lañ koy booleel. Saafara bii nag ngeen di gis nii, moom la ñuy jox borom, su ko defee moom lay jël mu naan ko, moom lañ koy xoojal fii mu naan ko. Bu ko naanee ba noppi, ñu doo ko jox lii mu takk ko, incha allahu taala place ba dana bëri nit, incha allahu taala la muy jaay dina mën a jar, incha allahu taala.